فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى العلي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ndokkeel mboolem ñi ñuy topp fu ñu mënti nekk ci àddina, di gërëm te di ziyaara alxalifatul am Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima Niass ak mboolem am naaw Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, mboolem taalibe Baay yëpp. Dañuy ñëwaat jàngataat ñetti mbir. Bi ci njëkk mooy wax ji nga xamee ne Yàlla Njaay wax na ko, ak ñaari wax yoo xam ne taalibeem wax na ko. Ñaar yooyu la ñuy jàngat, ñett yooyu la ñuy jàngat. Dañuy njëkkee ci taalibeem bi ci ñaari baytu yum laal ajuma bi paase, ndax dëgëralee ko yaqinu taalibe yi. Te boo xoolee da ngay gis ne toujours dafay tollale Baay ak boppam ak sëriñam, ndax Baay day wax dara lu aju ci moom, mu oo nit ñi ne nañ ko defal muqaddamam, parce que muqaddamam daf ko tollale ak Baay. Xalifa Yàlla nag, lépp lu ñuy wax ci àqam mën nañ ko wax ci xalifa Yàlla ba ko doon, waaye gannaaw buñ seetee ne moom xale ba gis ne xalifa Yàlla la, argument yi ñuy seet yëpp ma nga ca moom, subaa mën naa nekk. Waaye su fekkee ne yow Baay Ñas dafa matoon ci lépp, mokkal alquran, xam hadis, dégg diine ji, dégg tariqa bi, mboolem fenn xam-xam mu boole ko, du yàq aaya, du yàq hadis, du yàq wax Cheikh Tidiane, du jaawale dara, du pas-pasam yàqu, léppam yàqu, léppam baax. Soo ko bëggee lam doon wax ci àqam nga bëgg koo teg ci koo xam ne mokkulu alquran, mokkulu hadis yi, luñ ko firil du ko xam, alphabet la, dégg nga, day yàq aaya yi, day yàq hadis yi, dégg nga. Min baxri Taaha ba léegi mënu ko, min baxru lay wax, nga xam ne man sama xawatane, dégg nga. Kon tuuti li kulli zi haqqin haqqahu boobu ñu doon wax, ku nekk wàcce ko àqam, jox ko àqam, àq bi nga war a jox Baay mën a koo jox koo xam ne weddi na tariixa tijaan 40 ans, weddi faydu 40 ans, di rekk ni di génne tariixa tijaan. Kooku liy Baay di wax mu aju ci moom, soo ko waxee pour ñu def ko, ñu xoolee ko ko moom, kon da nga wax rek pour nax nit ñi. Du wax pour dëgëral imaan, du wax pour dëgëral yaqin, waaye wax pour sos la li nga xam ne mooy bidaa. Baay wax na Sëriñ Aliou Sène na sawarloo taalibe pour ñu xidmaal ko. Mooy kan moom Baay? Parce que Baay moo utu Yàlla ci kaw suuf, defal ko mooy defal Yàlla, dégg nga, jox ko mooy joxe ci yoonu Yàlla. Kon sañ na koo wax lépp mu ngi sama ténk, xalifa Yàlla ci kaw suuf, lépp ci ténkam la ne, moom mooy séddale. Te it barkeem dafa not lu bari ba nit mën naa amee dara ci barkeem. Kon kooku liggéey ko, liggéeyal ko, dégg nga, dafa am ngëneel yu bari yu ci ne. Moo tax njëriñ li yow mi koy liggéeyal dafay delluwaat ci yow, parce que barke bi mooy ànd ak moom ak dara jàmm. Mais koo xam ne moom du xalifa Yàlla, li muy oote dara wéru si, ndax boo buggee wax nañ ko jox, da ngay jël loo xam ne Baay da ko doon wàccee ci boppam wax ko. Kon loolu tappale mu ngi foofu. Beneen bi it, thiqlul xubbi ashir katmuhu inda al mala qullatan min zi malaami fasri manha bil jafa. Mooy Baay dafa wax, dafay tagg yonent bi ba mu yàgg mu ne ah, mbëggeel de bu diisee dana jafe lool borom nëbb ko bu nekkee ci mbooloo. Kon loolu nekkul koo bëgg rek boo nee ci mbooloo da nga ko war a wax ak lu mu diis diis. Nga xam ne koo xam ne boo waxee da nga koo bëgg sax ba mokk sa mbokk yi ne la bàyyi ko, sa xarit ne la bàyyi ko, sa nangam ne la bàyyi ko, parce que kooku jëmmam la ñuy seet, xool capacité am, xool lan moo nekk ci moom. Kon ku nekk am na ku mu mën a bëgg nëbb ko, waaye yenentu bi ak xalifatullahi fil ardi nga xam ne kaamil la, kooku nëbb ko, yaa ngi dégg, feebul lay nekk ak ragal, ak ragal féete yee ci aju. Kon su boobaa bàyyi nag suy wax wax ji, wax ji dafay ci benn mbir la aju, ak kan lañ war a nëbbu ak kan lañ warta nëbbu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak képp ko doon bëgg ko, mbooloo moo mën a ne bu la neexee fësal ko, parce que boo ko fësalee kenn du ko mën a inkaar, am argument. Mais jëmm joo xam ne yow bu njëkk ba dalaa gëmloo ne yéen fi man, songu leen ñëpp, bu ngeen demee gàmmu toog ca gannaaw terrain ba di daxawaa nit ñi, di jaar nit ñi ci groupe yi, di def ko ci internet, def ko fépp. Lam doon wax yi ñu dem ba vérifier gis ne dara du ci dëgg, Kooku boo buggee mu wane boppam ci mbooloo, xanaa mooy yokk gàcc. Ah, kooku moom li des dem na ba sëriñ bi sax aaye leen jihaad. Pourquoi? Dem na ba ngeen bàyyi jihaad. Pourquoi? Kooku boo foogee feeñal sëriñam, dafay am nu ñu koy inkaare. Loolu tamit coono boobu tamit dafay métti. Comme sëriñ bi sagalu taalibe yi, taalibe yi nañ muñ rek te làqatu, du dëgg. Kon su ko defee xullata min zil malaami fasi mana bi jafaay, soo xaritoo ko xam dalay yedd, bàyyi na nanga ko dagg. Waaw, ça dépend rek. Bu fekkee dëgg nga jàpp, xalifa Yàlla nga àndal, li nga oote wér na, soo àndee ku lay yedd dagg ko. Mais soo xamee ne ki nga àndal du xalifa Yàlla, du dara, muxaddam la boo xam ne sax ñu ngi sikk saaka fatoom, ñu ngi sikk saaka maarifaam, pas-pasam ci diine baaxul, kooku yaakaar naa ànd ak xarit bu lay yedd nag baax na. Kon su ko defee bayti bi dana baax lool ñu wàccee ko wàccu waayam. Loolu mooy lu njëkk li xam ne ñu ngi ko doon wax ci, dégg nga, ñaari bayt yooyu. Beneen bi ci topp mooy sëriñam moo ko wax ci biir waxam, muy udriku man mada, mu nekk loo xam ne taalee bàyyi ñu ci bëri yem na ko, yem nañ ko lool, te nag du luñ war a yem. Bàyyi nee na jot naa ñi pa wëyoon. Jot buñ ko waxee mooy peeg naa, udriku dañ ko firee peeg, dañ ko firee dab, àgg ci ka la jiitoon nga dem ba ak sa moom. Boo demee ci Alxuraan, falama tara aljamaani, ñaari mbooloo yi bi ñu séenee mbooloo Firawna ak mbooloo Muusa, fekk ñu ngi leen dàqe, fekk ñee njëkkoon a dem seenuñ leen, ñiy daw di daw di daw dàq leen bañ seen leen. Gaa yi Muusa yi dañ ne innaa la mudrakuuna, ñun jot nañu de. Muusa ne leen déedéet, gis la ak jot la du benn. Inna ma'i rabbi, ki ànd ak man mooy sama borom. Kon dana ma teg ci yoon. Ba ñëwee ba ci géej gi, Yàlla na ko dóoral sa géej gi xar ngeen dem. Ñoom it ñu ñëw dugg ci yoon yi, ba ñee génnee Yàlla fataat yoon yi, ñee lab. Kon Yàlla nga ànd ak moom, yàlla nañu Yàlla ànd ak ñun. Léegi nag kon su ko defee jot mu ngi noonu, bàyyi ne udriku man ma daa ña wëyoon nag ca aadama ba ci 1960, 1900 bi bàyyi juddu, ña wëyoon ñëpp, ñoo ñëpp wëy nañ. Waaye nag bul fàtte ne wëy bi bi ko bàyyi di wëy dafa am lu mu jiital, tëbu rek ne udriku man ma daa. Loolu tamit daf ci jar a bàyyi xel. Gars yi nag bu ñu koy foofu la ñuy déparé, te mbir xool fan la wax ji déparé dina la dimbale ci booy firi. Bàyyi dafay wëy liwaawul xamdi d'abord, dégg nga. Bàyyi dafay wëy, dégg nga, liwaawul xamdi. Lilaay mooy li laam ga, waaw waaw gi mooy wa inni, dégg nga, alif ga mooy aqwa, beneen alif ga mooy udriku, dégg nga, beneen alif ga mooy aqdi, beneen alif ga mooy, beneen laam ga mooy laa ajza, beneen xaaga alhamd, beneen xaaga mooy xamaytani, miim ga mooy maxfiratan, dégg nga, deel ga mooy dahran. Bàyyi wéy bi nu ngi ko tënk ci xasida bi. Liwaawul hamd nag mooy drapeau wu yenentu bi, drapeau wu diine bi. Bàyyi nag yenu na drapeau wu diine, kon yenu na xalifa Yàlla bi. Jamonoom yanaalu diine rafu liwaa moo téye drapeau wu diine bi. Kon li muy woy mooy dafay sàkku donn yenent bi, te ku donn yenent bi dafa am ci ñi paase ñoo xam ne yaa leen di raw. Képp ku mos a nekk ci ron xalifa Yàlla yaa ko raw, parce que yow benn nekk nga ci ron xalifa Yàlla mooy Abdoulaye Wuld Daaj, du yow rek yaa newoon ci ronam moom Baay. Waaye kan moo mujj jël drapeau bi ci ñi newoon ci ron xalifa Yàlla bi? Ah, kon Baay kon moo jël drapeau bi. Kon su ko defaa ñi wéyoon yëpp te nekkoon ci ron xalifa Yàlla, Baay jël na drapeau bi, kon jot na leen, waaye sax passé na leen. Du dëgg. Ñim jamonoanteen nga xam ne moom nekk na xalifa Yàlla, ñi ne ci ron moom dootuñ nekkati xalifa Yàlla, kon afuutu man baqaa. Dégg nga wax bi de? Léegi nag kon su ko defee bu góor Yàlla yi di jaayante raw naa. Góor Yàlla yan ñooy jaayante? Ñaar lañ, ñi nangul xalifa Yàlla bi te mooy xalifa Yàlla bi, kon ñooñu moom raw na leen ndax mooy xalifa Yàlla bi. Beneen bi tamit rijaalul xay bi, ñi àndoon Abdoulaye Wuld Daaj buñ doon kursu it moom raw na, te foofu kursu amu fa, Yàllaay tànn rek. Dégg nga wax bi de? Kon su ko defee ngëneel ya ak maqaama ya Yàllaa koy maye. Kon wa in la indi muy xarfu sarti. Bu fekkoon ne gaa yi dañuy kursu ak man raw naa. Léegi nag su ko defee wax na la tamit ñi jamonaanteeg moom añaan ne ko doon kursuanteeg moom te xamuñ, ñàkk xam rek moo ko waral, gëmuñ ko, di nekk sëriñ ci wetam di def seen bopp wujji, ñooñu ñëpp raw na leen. Kon man madaa yenentu yi nga xam ne dañoo nekk yenentu itlaax, nga xam ne Dañoo uutu Yàlla ci kaw suuf, dajale ngëneel yépp, muy yonentu Yàlla Muhammad ak xalifaam bi ba Cheikh Tidiane ba ci Baye, ñoo ñëpp siru ba Baye yor moom lañ yor, ñoom ñëpp dajale nañ ngëneel yi. Waaye yenentu yi nga xamee ne dañoo nekk xalifa Yàlla ba pare am xaqiqa, muy yenentu ak Cheikh Tidiane, ñoom it dégg nga yor yenu nañ siru ba pare dajale ngëneel yi. Kon tamit ñooñu mënu leen a raw. Ñi nga xamee ne nag dañoo nekk xalifa Yàlla ci daayira xalqiya, kooku foofu ñoo fa tollee, waaye ci xaqiqa raw na leen, waaye Baye mii sàkku rawante bokkut ak baayam xaqiqa male. Kon loolu su ko defee ñu bàyyi xel. Beneen bi dafa yenu amaana Yàlla bi, te loolu dana feeñ ci biir xasida bi, dégg nga, te amaana Yàlla bi, dégg nga, mu ngi feeñee ca, dégg nga, yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moo taxaw ci xaqatu Muhammad, bihi baana sirru kainaati fa aadamun fa nuuhun fa Ibrahim fal kullu utifa fa Musa fa Isa suma xibbi Muhammad bihim utifu xamlal amaanati wal wafa. Ñoo ñëpp enu nañ amaana bi, ñu ngi ko enoo ci uutu xaqatu Muhammad, xaqatu Muhammad laa xalifatan fi wujud fi kulli asrin, te kooku Baye ci la bokk. Kon su ko defee Baye dafa yenu amaana bi, loolu la bëgg a jàngale ci Liwaal Hamdi, wane ne moo téye drapeau Liwaal Hamdi. Moo tax mu ubbee ko lillaahi hamdi suma sukuri saa ila. Maa ngi sant Yàlla, waaye tamit maa ngi koy sant, dégg nga, bi ni'matil ijaadi wal imdaad. Saa ilan maa ngi ñaan Yàlla. Kon ban Baye ay wax? Baye mi nekk jaam, nekk doomu Maam Alaaji Abdoulaye ak Astu Jànq mooy wax léegi. Waaye xaqatu Muhammadiya moom, xaqatul xilaafa waxut. Looy ñaan Baye? Mu ne min fadli, ci ngëneelam, an ajmaal fadaayila, ma dajale ngëneel yépp. Loolu mooy maqaama xalifa Yàlla, dajale ngëneel yépp. Bi xusni jamil xusni albaasahu wa zaaka ma naalo ilal mufaddil xaashir. Dégg nga, taar yi, mboolem taar yi la moom lañ jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu kenn amu ko, lu dul képp koo xam ne Yàlla daf laa gënale ci kaw ñëpp, ba pare nga pang daraja yëpp, maqaama yëpp nga dajale ko, te mooy xalifa Yàlla bi. Kon moo tax xalifa Yàlla du ñaaw. Léegi wa inni asalu diyaana, ma ngi ñaan, dégg nga, diyaana muy diina, wa zuxda ak dëddu, wala afaafa ak fegu, ba du ma dugg ci lu ma warta dugg, wala amaana ak kóllëre Yàlla gi ma yenu ko. Mas naa ko firi benn waaye ne Baye jot na ñi woyoon, faat na ñi desoon, raw na ñu jiitu woon. Benn waaye oma ne ma lii Baye day ñaan de, may ma, dégg nga, may ma nangam pour ma mën a jot nangam. Ma ne ko xutbu lépp lu mu ñaan am na ko, waaye il faut mu ñaan ndax jaam la, te il faut mu jàngale yaa. Mu ne ma waa d'accord. Ma ne ko bu dee sama classe gi nag, dégg nga, lépp lu mu ñaan da nga naan jot na ko wala jotu ko, waaye xutbu moom lépp lu mu ñaan da nga naan jot na ko, waaye il faut mu participer ci ëttam ñaan. Dégg nga, wane maqaama yi ko Yàlla may ci biir ñaan. Kon nag su ko defee ñaan na amaana, te amaana bi képp ko yelu yaay xalifa Yàlla bi. Kon bayti bi bayti la boo xam ne dafay xasru jamono Baye. Dégg nga wax bi de? Su ko defee ne boo nee xalifa Yàlla bi, ñi newoon ci ron Abdoulaye Wuld Haaj yëpp wéy nañ, jot nga leen, waaye tamit raw nga leen. Dégg nga, ñi newoon ci ron Seexu Tijaan yëpp jot nga leen, raw nga newoon ci ron Yonent bi jot nga raw ne. Kon dafa yaatu. Dégg nga, léegi ne kon su ko defee bu dee sa diggante Cheikh Tidiane moom mooy sa sëriñ, bu dee sa diggante Abdoulaye Wuld Haaj mooy sa sëriñ, sa diggante ci daayira xalqiya, sa diggante Yonent mooy sa sëriñ ci xalqiya ak ci àqiya. Kon su ko defee loolu tamit ñu bàyyi xel. Léegi na aqwa ala dafin wa jalbin qaasidan waccal muhaymini ilay qaasida. Soo ma mayee li yëpp nag danaa am doole ci mën a défendre puus lu dul dëgg, waaye dinaa mën a am doole xëcc dëgg. Waaye tamit te lépp lu may def dama koy def qaasidan waccal muhaymin, dama koy def te Yàlla tax. Yaa ngi dégg? Kon loolu laa si jublu, parce que nit ki bu la Yàlla mayee tawfiq nga am diina, dëddu àddina, fegu ba doo dugg ci loo warta dugg, ba pare am Yàlla yenn la cër ci Yàlla, nga am amaana, da nga am kàttanu booy dàq Yàllaay tax ngay dàq, waaye tamit booy xëcc Yàllaay tax ngay xëcc, looy def Yàlla moo tax nga def. Su boobaa soo ma mayee lii nag, dégg nga, nga may ma udrit ku man mada afutu man baqa wa in tasabaq rijal asbaqa. Fi ngay xamee ne Baye, dégg nga, rawante wut ak yonentu Cheikh Tidiane mooy bayti ba ca topp, aqdi li kullil awliyaay wala ulama kullal muraadi, wali yi ak borom xam-xam yépp ma fajal leen seen soxla. Kon waxu yonentu, dugalu ci yonentu, dugalu ci Cheikh Tidiane, dégg nga. Kon su ko defee moo tax jàng mi niveau bi dafa nekk suuf ci suuf ci faydu bi tey, dégg nga. Niveau bi dafa nekk, dañuy waxee bànneex rek ak bëgg-bëgg, dégg nga. Kon nag kullal muraadi, ku ne sa namm-namm ma fajal la ko, yan ulama ak yan borom xam-xam, parce que mooy xalifa Yàlla, kon mooy séddale ku nekk li nga bëgg ci Yàlla, mooy bunt bi. Kon su boobaa borom xam-xam yi tombeek moom jamono ak wali Yàlla yi tombeek moom seen sàkkute yëpp ci Baye lay jaar, ndax moom mooy qaasimul maaruf fi kulli xadra. Su ko defee nag, dégg nga, wa la ajsa la kasla yaatarini, bu ma lottu ba manuma bëgg a def dara du ma ko man, waaye bu ma man dara ba pare tayal ba du ma jug def ko, yooyu yëpp bu ma gaar, dégg nga, ñaan ko Yàlla may ko, waaye tamit Yàlla, dégg nga, tàggatal ko ba mën a wëttandiku lépp lu mu bëgg a wëttandiku, dégg nga. Xamayte ni aar nga ma, wa sunta ni te nga ñoŋeel ma, parce que dafa ñoŋeel bakkan bi. Kon.
Kon fa alhamdulillahi daa iman yaqul abdu, jaam bi daal toujours dafa war a alhamdulilah, parce que may nga ko lépp lu mu bëgg. Dégg nga, maxfiratan, yal nag ma jéggal, wa tawbatan, ak tuub. Kon loolu du àq bi, wa sitran. Gis naa sa benn waay boo ko defoon zaatu aliya dire ko man ma daa. Dégg nga, kon da ngay gis ne kon ñàkk xam daal moo fi ne dëgg-dëgg. Ngelemaan lee foor. Wal huda wa tawfiq sumal ajra, njub ak tawfiq, gannaaw ga yool yi. Dahran fa sallin al muxtaar, julli ci muxtaar. Kon muxtaar moomu nag mooy borom liwaawul hamdi, moom la Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu di doon. Kon su ko defee loolu rek lañ doon barkeloo ci mbokk moomu nga xam ne yàlla bi nga xamee ne moo sant Njaay léegi ci jamono bi ñu toll, xaw ma suba nag lan lay sant. Dégg nga, mbokk moomu nga xam ne moom jàmbaar la ci adara ba, lu gaa yi ñemewul moo koy ñeme. Daan naa gis muy waat bay windeelu naan su lii newul dëgg yal naa alko. Dégg nga, ko defee daan faral di dëgëral taalibe yi, di dëgëral seen yaqin ci waa ji, donte liggéey bu métti nag ci la ne, waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ñu njub ñun ñëpp te saxal ñu ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ngi firi benn waxu baay. Waxu baay bi dama koy firi wax bu gaaw rek, après mu ñëwaat firi bi, indi nag ni mu ko firee, erreur yi ci am. Wa naasu ala arbaati aqsaam: qismun saalikun lam yuzab, wa hum ahlu salaat wa sawm wal hajj wal ibada, wa hum sulaha xaalatuhum mahmuda, la ba'sa alayhim, lakinnahum la sabila lahum ila albatini, fama chammu raihatullah. Wal qismu saani majzub laa yubaali bi zahiri, kafirun shar'an inda ahli zahiri, wala law ra'aw sultaan la qatala, wa fi lxaqiqati huwa almuminu xaqiqa, wa ida raja'u ila allah la wajaduhu saidan mahbuban inda allah, laa yubaali bi nafi gayrihi bal yaduruhu, fa inna man iqtada bihi dalla, laa yuqtada aw laa taqtadi ci yeneen bind billati zala shariatuhu wa law annahu jaa bil anbaai an illah. Wal qismu salis huwa aljaami bayna aljasbi wa suluk, yabqa ba'da alfana mutaadiban bi aadaabi sharia, fa zahiruhu yamtasilu al awamira wa yajtanibu nawahiya, wa yakunu batinu mustaxriqan fi zaati llahi tabaraka wa taala, la yushahidu gayraha, jamaa bayna alfanai walbaqa, falbaqa ba'da alfana kamal, walbaqa qabla alfana xijab. Walqismu rabi qismun yafna fi zaati wa yabqa fi alxilaafa, jaami bayna alfana walbaqa. Walfarq baynahu wa bayna alqismu thalis anna alqisma thalith sulukuhu wa jasbuhu wa fanaa'uhu lam yatajaawaz al asmaa wa sifaat xaqiqatan, wa hada arrabi jasbuhu wa sulukuhu wa fanaa'uhu wa baqaa'uhu fi zaati, fa saahibuhu yarji'u ila zaati rujuan la ya'lamu lahu shay'an wala kayfiyatan wala yantahi sayru saahibahu li anna laha la nihaaya la. Loolu mooy lettre bi. Gis naa nag ci ni mu ko jàngee yu ci bëri am erreur, waaye ne dañ ko baal comme moom ootul xalifa Yàlla, dañ ko mën a nangul. Nit moom day manqué, loolu amul problème. Léegi nag firi bi ñu firi ko firi bu tënku rek. Nit ñi ñeenti xaaj lañ. Xaaj bu njëkk bi mooy ñi sóobu te amuñ jees bu, mooy jullikat yi, ñooñ julli, ñooñ oor, ñooñ aj, ñooñ jaamu Yàlla, ñu baax lañ ci sariya, ci zaahir seen xaal de luñ sant la, waaye amuñu problème. Wante nag amuñ yoon bi jëm ci baatin, yoon bi leen di yóbbu ci baatin gisuñ ko, amuñ ko. Kon xeeñtuwuñ xet ak Yàlla, kon xet ak Yàlla ma nga ca baatin. Léegi nag xaaju ñaareel mooy mëcc soo boo xam ne faalewul zahir bi, maanaam faalewul shariatu. Kaafirun sharaan, dafa weddi, dafa nekk effet ci sharia, du sharia moo ko, dafa nekk effet ci sharia inda ahli zahir, ci waa zahir, waa sharia effet lañ ko def. Bu ko buuru sharia doon atte da koy rey, day atte ne nañ ko rey. Waaye ne ci haqiqa ku gëm Yàlla la, ndax dafa lab ci Yàlla, kon du Yàlla, waaye ku gëm Yàlla la ci haqiqa. Léegi nag su delloo ci Yàlla, kon soo demee ca Yàlla, ca baatin ca Yàlla, da ngay fekk muy ko texe, ku Yàlla bëgg, moo tax mu jeexal ko ci boppam. Fa neel muhib fi mahbub yi, mu nekk mahbub ci Yàlla. Gannaaw bu mu nekk muhib ci Yàlla, mu nekk mahbub ci Yàlla. Waaye nag maj soob bi comme dafa taxaw, du faale njëriñu keneen jëriñu, day def lu ko neex rek, day wax lu ko neex, day def lu ko neex, faalewul keneen yàqu weddee ci bàyyi, faalewul dara daal ala kulli haal. Waaye kon kooku dafay lor sax nit ñi, parce que day wax loo xam ne day weer mbóot, wala mu wax lu nit attanul, nit weddee ci bàyyi, kon dafay lore. Moo tax kooku ku ko roy rek da ngay sànku. Mooy mëcc bi nga xam dafa jeex ci Yàlla. Dégg nga, su amul sëriñ sax mu ne mooy Yàlla. Dégg nga, mu indi bayti ba borom xam-xam waxoon ne bu roy koo xam ne sariya am dëñ na, kon képp ku sariya dëñ rek matatoo njiit. Dégg nga, Donte nag dana layal la lim lay ne ci Yàlla, lam lay layal mën naa ëpp na la doole, mën na laa théorie ba jàpp la, waaye bu ko roy, bàyyeekoog lam nen woon na ci wéet. Xaaju ñetteel mooy ku boole jas bu ak suluk, ku sóobu am jas ba pare am baqaa. Kon kee sóobu na am jas bu waaye amul baqaa. Kii nag dafa sóobu am jas bu am baqaa gannaaw mu amee fanaaw, tegginoo yor jël teggin sariya yi di ko def, taxoon ndigali bàyyi tere ci zaahiram, dégg nga, baatina mu lab ci jëm Yàlla ji. Kon du Yàlla daal lab ci Yàlla, waaye tamit du seede leneen lu dul Yàlla. Dafay boole fannaaw ak baqaaw, dafay fannaaw ci Yàlla, baqaaw ci Yàlla, dégg nga. Baqaa xam la gannaaw fannaaw nag mat la, waaye baqaa avant fannaaw manqué la. Baqaa kon mooy lan? Mooy nefi Yàlla nefi avant fannaaw manqué la, waaye nefi Yàlla nefi après fannaaw mat la. Kon loolu mooy baqaaw, dégg nga. Kon su ko defee xaaj ñaareel mooy koo xam dafay jeex ci zaatu, def baqaaw ci xilaaf, boole ban xilaafa tamit, ndax xilaafa yi dañoo bëri, boole fannaaw ak baqaa. Lan mooy différence am nag ak ka ñetteel ka? Ndax kooku tamit boole woon na fannaaw ak baqaa. Ku ñetteel ka sooboom ak jasmoom ak fannaawam romb tur yi ak melo yi dëgg-dëgg. Kon waxoon na la zaatu, waaye ci xaqiiqatan agut ci zaatu, dégg nga, romb tur yi ak melo yi, dégg nga. Waaye ku ñeent ka nag moom romb na tur yi ak melo yi ba jeex ci zaatu. Kooku sooboom ak jasmoom, fannaawam ak baqaam yépp ci zaatu la. Kon ku ñetteel ka soobu na, am na jas bu am fannaaw, waaye ci xaqiiqa foofu baqaaw amul fa, waaye bàyyi tuddal na ko baqaaw. Kon lan moo baqaaw ci moom? Dégg nga, loolu tamit lu ñuy seetaan la. Kii nag sooboom ak jasmoom ak fannaaw ak baqaam yëpp ci zaat la. Koo xam ne am na lii nag, da ngay delluwaat ci zaatu gannaaw boo amee lii, dellu goo xam ne doo xam dara, doo xam nag ngay delloo, waaye tamit egg nga ci niveau boo xam ne sa seyru nag dootu taxawati. Kon lii mooy li nga xam ne moom moo ñëw ci lettre bi. Ñu seen nag moom mbokk mi nan la ko jàngatee. Nee na nii ñeenti xaaj lañ, mu ne bàyyi ne nit ñëpp, mu dugal ci nit ñëpp, dafa juum. Niti jullit ñi la bàyyi du wax, kéeféer yi dugguñ ci. Waaw, ñi gëm Yàlla ñeenti xaaj lañ, ñi nekk jullit ñeenti xaaj lañ. Kon mooy juum-juum bu njëkk bi. Juum-juumu ñaareel bi, kon jullit ñi ñeenti xaaj lañ. Ku njëkk moom jaruñu ci taxaw, dëppoo nañ ci ak moom, mooy am yi. Fi mu juumee rek mooy da cee dugal éeféer yi yëpp, foofu rek la juumee, kon jaruñu cee taxaw. Beneen xaaju ñaareel bi mooy macco bi, mu ne mooy ñi nga xam ne jeex nañ ci Yàlla, dégg nga, jeex ci yéen, du jeex Cheikh Tidiane, jeex ci Baay. Kooku tamit amut problème. Beneen xaaju ñetteel bi mooy ku boole jas bu ak suloog fànnaaw ak baqaa, moom mu teg ca ne kii mooy ki jeex ci, kii mooy ki nga xamee ne maanaam mu ngi ci masaayiru xilaafa yi, moom moo ko ci teg nag. Loolu na néew ci lettre bi, waaye comme dafa bëgg a dóor li ñuy wax kalimatul haqq uridu bi al baatin, day jël wax joo xam dëgg la tabax ci ak neenam. Mu ne mooy ñi nga xamee ne kon taalee bàyyi ñooy xaaj njëkk bi ak xaaj njëkk bi, xaaj ñaareel bi ñooy taalee bàyyi, mooy ñi am fànnaaw ci Yàlla, ñoom Cheikh Tidiane Baye, ñoo ñooy deuxième position. Léegi nag troisième position nag mooy ñi nga xam ne am nañ loolu ba pare, léegi nag am ñëw ci naasiwee bi, mooy Cheikhul Xayri ak ki ñuy wax Mahdi ak ki ñuy wax Isa. Foofu nag daf ci juum-juum yu bari. Juum yi bi si njëkk mooy dañ koy tegal ñetti programme. Lan mooy tegtal buy wane ne yenentu mu ngi ci biir Baay? Lan mooy dalil bi? Di nekk benn jëmu, nekk benn nit, ñu ne kii mooy yenentu bi. Lan mooy dalil buy wane ne Cheikh Tidiane mu ngi ci biir taaree Baay, nekk benn waaye toog fële, ñu ne kii mooy Cheikh Tidiane? Lan mooy dalil bi ne Cheikh Ibrahim mu ngi ci biir Baay it, nekkaat beneen jëmu, nekk keneen? Lan mooy dalil bi? Li lettre bi moom du dalil. Lan mooy dalil? Lu mooy laaj njëkk. Beneen bi ci topp mooy lan mooy dalil bi wane ne Cheikhul Xayri ci xaqaayu xilaafa lay bokk, xadaratu xilaafa lay bokk? Luy dalil bi? Dégg nga, Ak pourquoi ñu tuddee ko naasut? Naasuutu lan la? Parce que bàyyi lañ tuddee malakut, Cheikh Tidiane jabarut, yonent bi laahut, Yàlla ahut. Léegi nag pourquoi benn xadara ci xadara yi ñu dugal ko ci biir xadaratu wilaaya, dugal ko ci biir xadaratu xilaafa? Loolu fu mu tegu? Est-ce que laahut dugal nga ko ci xadaratu Yàlla? Est-ce que jabarut dugal nga ko ci xadaratu yonentu? Est-ce que malakut dugal nga ko ci xadaratu Cheikh Tidiane? Kon da nga xeeb malakut, da nga xamul luy malakut, kon xamoo luy naasut. Kon su ko defee loolu tamit beneen problème la. Beneen problème bi ci topp mooy lan mooy dalil ne Mahdi ci hadaratu xilaaf lay boole? Lan mooy dalil ne Iisaa ci hadaratu xilaaf lay bokk? Ak lan mooy dalil ne diw moomu mooy Mahdi? Lan mooy dalilu diw moomu mooy Iisaa? Dégg nga wax bi de? Ak su ñoom ñaar suñ nekkee, kii bu nekkee Mahdi, kii nekkee Iisaa, ndax Mahdi bi dafay nekk ci ron xalifa Yàlla ak Iisaa, wala ñoom ñaar ñëpp xalifa Yàlla ñu doon, wala kenn moo ci nekk xalifa Yàlla? Daa ngi dégg wax bi de? Kenn ki bu dee mooy nekk xalifa Yàlla, naka lay nekk xalifa Yàlla pa nekk ci ron xalifa Yàlla? Kon kañ lay xalifa Yàlla am ngi di dox? Dégg nga wax bi de? Yëpp ay laaj la yu ñu ko tegal. Beneen bi it, wax dëgg fa Yàlla, sa waaye am nga loo wax. Nee naa la waa ji du Mahdi yu. Bala ngay wax ne yow jaam bi nangu na yonentu ci biir baay, bu dee yonentu ci biir baay mooy Cheikh, bu dee Cheikh Tidiane ci biir baay mooy Mahdi, mais kii du Mahdi. Kon yow ci ban position nga toog? Fan lañ lay dugal? Bu dee Cheikh, Cheikh gëmoo Cheikh ni nga ko gëmee baaxut, parce que Cheikh benn waaye nga ko def rek fële, boo xam ne benn tax maqaama la taxawee, te Cheikh passé na loolu, xamoo kuy Cheikh. Iisaa it kon yow ak boo ci, kon est-ce que yow doo taxaw ci deuxième position bi di xool nooy duggee ci troisième position bi moom? Ah, loolu mooy benn question. Beneen bi ci tegu mooy léegi maanaam dafa bëgg a xaaj nit ñi ne nit ñi kon ñeenti xaaj lañ. Am yi mu dugal leen benn groupe, macco bi jeex ci Yàlla, jeex ci yoon, jeex ci Cheikh Tidiane, jeex ci Baay, benn groupe. Léegi nag ñi nga xamee ne gëm gannaaw bu ñu jeexee ci Yàlla gëm nañ naas yu Mahdi Iisaa yu benn groupe. Mu des nag waa kër sëriñam, waa kër Yàlla Njaay. Noonu la ko bëgg a programmer pour ne kun ñii bàyyi nii la séddale nit ñi, yow toogal fee, yow toogal fee, yow toogal fee, ñii ñooy ñi raw. Te loolu nekku ci lettre bi. Bal sax yéen fan ngeen war a dugg dëgg-dëgg, yéen a ngi dugg ci xaaj bu njëkk ba. Yaa ngi dégg? Parce que xaaju ñaareel mooy mëcco yi jeex ci Yàlla, yéen li ngeen jeexu leen ci Yàlla, yéen lu ngeen def Yàlla, lu ngeen def yenentu, lu ngeen def Cheikh Tidiane, lu ngeen def Cheikh Ibrahim, kon yéen mënu leen dugg sax ci xaaju ñaareel bi. Parce que Yàlla nit ngeen ko def, Yàlla kaw nu ngeen ko def. Kon moom jàpp na ne moom mu ngi ca xaaju ñeenteel bi, sa fekk moom xaaju ñaareel bi sax romb ko. Kon dangay gis ne kon foofu la problème bi nekk. Mu ne xaaju ñaareel mooy ñu jël tarixa Tijaan, dégg nga, xaaju njëkk mooy ñu jël tarixa Tijaan tàgguñ ci Yàlla. Foofu tamit dafa juum. Képp kuy julli rek di julli di or rek, même boo gëmee tasawuf, boo gëmul tasawuf, ak ki gëm tasawuf ak ku gëm tarixa ak ku jël tarixa bi ak ku jël tarixa bi, ñëpp képp ku àggalu ci Yàlla daal tey jullit, ahlu salaati wa sawmi, képp kuy julli rek ci xaaj bu njëkk bi nga bokk. Foofu juum-juum la. Xaaju ñaareel bi mu ne mooy ñi nga xam ne àgg nañ ci Yàlla te àgguñ ci yenentu ci biir baay. Loolu lañ ko laaj léegi dalil. Cheikh Tidiane ci biir baay, loolu tamit lañ ko laaj dalil. Baay ci biir baay, loolu lañ ko laaj dalil. Parce que baay nee na du Iisaa, te kam def Iisaa mooy baay ci biir baay, te baay nee na lastu Iisaa. Voilà. Baay nee na man lastu Iisaa, du ma Iisaa. Te kam de Iisaa moom mooy, moom la tuddee baay ci biir baay. Kon wedd nga baay d'abord. Cheikh Tidiane moom it du Mahdi, nee na Mahdi taalibeem lay doon. Te yow Cheikh Tidiane kay def ka nga def Mahdi moom nga def Cheikh Tidiane ci biir baay, kon loolu luy sa dalil, kon weddi nga Cheikh Tidiane. Kon su ko defee baay moom dafay ihaata, waaye benn waay nga ne mooy baay ci biir baay. Kon su gaa yi xamuñ kooku, nga ne leen xamu leen baay ci biir baay. Te yaa ko def yow, baay defu ko ko, Cheikh Tidiane defu ko ko, hadis defu ko ko, Alxuraan defu ko ko, yow yaa ko def ci sa xalaati boobu ak say bëgg-bëgg. Léegi nag kon mu nekk benn feebar bu rëy. Léegi nag xaaju ñeenteel bi mooy ki nga xamee ne dafa jeex ci jëm Yàlla ji, des ci xilaafa. Mu ne nag ñenn ci nit ñi dañuy wax ne xilaafa ci la mbir yi jeexee. Loolu lim ci bëgg a jàngale mooy xilaafa mooy baay. Pour mu wane ne affaire yi jeexewut ci baay. Mu ne ñenn nit ñi ci lañuy wax ne xilaafa mooy ci la mbir yi jeexee, waaye moom ci ñooñ la bokk. Parce que xilaafa, xadaatu xilaafa, ci xilaafa la bokk di. Kon yow wax nga ko, da ngaa bàyyiwul xel rek. Mu des nag loo bëgg a teg ci bopp nit ñi. Parce que Loolu rek mooy des loo bëgg a teg ci bopp te xam nga li lay xamal ne trian dafay am. Bu fekkee xaaju ñaareel mooy jeex ci Yàlla, jeex ci yonent, jeex ci Cheikh Tijaan, jeex ci Baay. Léegi xaaj ñetteel mooy ñi xam yonent ci biir Baay. Waaye yow Nuuhu tëm nga ko di ak Ibrahima ak Moussa ak Isa, tëm nga Jibril, Mikaayil, Asrafil, Asraayil. Waaye ñooñu yow léegi ñoom foo leen ñu dugal? Gaaw ngaa yegg ci yonent ci biir Baay, parce que Yàlla nga waxoon yonentu Cheikh Tijaan Baay. Kon indeegoo malaaka yi, indeegoo nubuwa. Ah, kon léegi kay bala ngay jox, ba joxee Yàlla yonentu Cheikh Tijaan seen wàll, léegi kay joxal malaaka d'abord bala ngay wàcc. Kon affaire bi daa am trian. Bu trian amutoon soog a ñëw ci biir xilaaf. Mais gis nga trian bi fi mu am, bu affaire bi fekkee juróom-ñaar la, dafay def Yàlla, yonentu, Cheikh Tijaan, Baay, juróom-ñaar. Su ko defee nag Naasi, Mahdi, Isa. Léegi looy tëb Ibrahima, Moussa, Isa, ñooñu ñëpp pourquoi ngeen tëb? Kon loolu trian la. Loolu la ñuy wax trian ci Yàlla, loolu la ñuy wax naxaate ci Yàlla. Léegi ana ñooñu ñëpp nga gëmoon xaqaayiq yooyu da nga leen tëb. Bu fekkee da nga ne boo ne Yàlla rek mala xaq adraatam dugg nañ, boo ne yonentu adraat dugg na, boo ne Cheikh Tijaan adraat dugg, boo ne Baay xadraatam dugg na, kon sa waay dugg na foofu ci xaaj ñaareel bi. Ah, kon da ngay gis na tappale bi, maanaam ñoom jàpp nañ ne mën nañu nax seen waa mbooloo, waaye ñun mënuñoo nax, mënuñoo nax it, parce que taalibe Baay léegi yeewu nañ ci ñoom. Xam nañ ne gars yi ñoom sax xam gi ñu xam ne taalibe Baay yeewu nañ, moo tax ñu arrêté leen songu bi, dofatuñ. Kon su ko defee mu ne ñenn ñi dañuy wax ne xilaafa ci la mbir yi yem. Léegi nag mu ne Misri nee na mu ngay daw, xam nga loolu ci semaine bi yëpp la ko lijjanti. Mu ne Misri nee na wajtamaa. Léegi nag fàttali ko Misri dafa wax ne wajtamaa fi masala xilaafa. Kon dégg nga, farq dafa am diggante xilaafa ak masalu xilaafa. Loolu kañ ko xam yow? Yow wajtamaa ci xilaafa nga ko mos a def. Waaye ba ma leen waxee ne bàyyi Misri waxul wajtamaa fi xilaaf, fi masala xilaafa la, loolu gindeeku ne ci. Léegi ñooñu gindee loolu moom si ñun mën ngeen ko xamee, xamee ko seen waay ji. Seen waay ji daf caa yàgg daanu. Léegi nag léegi nee na xilaafa ak masalu xilaafa du benn. Léegi xilaafa def na ko bàyyi. Léegi nag su ko defee def na bàyyi masalu xilaafa. Léegi mu nga bëgg a def léegi leneen xilaafa. Sa boo seetee fànnaaw ga dafa defoon yontu Cheikh Tidiane Baye nu ba wilaaya xilaafa. Waaye léegi nag bëgg naa indi leneen gannaaw Baye. Léegi day jëlaat xilaafa nanguwaat ko ci Baye, defaat Baye masalu xilaaf. Mu ne Misi nee na wàccamaa fi masal xilaaf, mais lii waroo koon indi parce que Misi waxu tamit dajee nañ ci xilaafa, daf ne dajee nañ ci aalamu masalu xilaafa, parce que awaalim lay jàngale. Loolu it da ngaa juumaat. Boo koy waxaat da nga naan Misri waxul dañoo dajee ci xilaafa, parce que waxul dajee waaye ñaari mësër yi, nabi bi ak wali bi. Su doon nabi ak wali bi nga ne dajee nañ ci mësaru xilaafa. Su doon nu àqatu maam àqatu ahmadiya nga wax, mais Misri dafa ne ñaari aalam yi fu ñuy dajee ci aalamu mësarul xilaafa. Loolu mbir mi demee. Kon foofu it da ngay delluwaat gannaaw, nga dem tuubaat, xam ne comme nag xalifa Yàlla baa ngi saroon te xamul ne gànga man mi newul xalifa Yàlla, ma dimbale ko ci rek ma gàgganteyaale la. Dégg nga, mu ne kon su ko defee mësaru xilaafa moom mooy daje waay ñaari alam yi te mooy aalamul aqil. Loolu it wérut, loolu it wérut, loolu it wérut. Mësaru xilaafa daje ñaari aalam, aalam moom moo aalam bi dajale ñaari aalam yi li mësaril xilaaf. Loolu la affaire bi demee. Woy nag moom ñoom nag xamul luy woy moo tax. Kon mësaru xilaafa du aalamul axir, dafa nekk saaxibu aalamul axir, comme nu nabi bi nekkee aalamu ulwi li nabi, aalamu sufli li waliyu. Borom nag ñaar la: borom boo xam ne loo xam ne yaa ko moom fekk yaa ko amal, ak loo xam ne yaa ko moom fekk dañ la ko jox, dañ la ko jegleel. Maanaam sa doom ji yaa ko moom mais amuloo ko, bindoo ko. Yaa ngi dégg wax bi de, Yàlla ko bind. Il faut ñu xàmmee ñaari am yi: am bi nga amal ak am boo xam ne amaloo ko, ñu moomale la ko. Waaw, kon su ko defee nee na xilaafa dafa nekk ci gannaaw mësaru xilaafa. Loolu juum la. Lu tax mu indi yi yëpp te moom lu tax mu indi yi yëpp mooy dafa bëgg a samp leneen, moo tax mu bëgg a indi lii yëpp. Maanaam bàyyi mooy xilaafa, mu ne xilaafa ci gannaaw mësaru xilaafa la ne. Foofu da nga juum. Xilaafa xaqiqa la. Bu dee xilaafa bi mooy àq bàyyi nga si jubla, àq bàyyi mooy jiitu mësaru xilaafa. Nekk mësaru xilaafa day ñëw pare àq bàyyi soog a am. Àq bàyyi moom mag. Yaa ngi dégg mësaru xilaafa ina nii xablal bi kenn deeti xat kunt boobu mësaru xilaafa amagul. Kon kooku juum na. Léegi nag su ko defee yan yaf na fi zaati, mu ne mësaru xilaafa, dégg nga xam ne boo ci fànnaaw, fànnaaw nga ci àqatu Muhammadiya, fànnaaw nga ci ahmadiya, dégg nga, fànnaaw nga ci xilaafa. Dégg nga lu mu bëgg a wax mooy bàyyi boo fànnaaw ci moom di nga fànnaaw ci Yonentu, Cheikh Tidiane, Baay, xilaafa. Foofu dafa juum, parce que léegi mësuru xilaafa la bëgg a def léegi, ne moom nga fànnaaw, waaye fànnaawoo boobu ci xilaafa, te mësuru xilaafa du haqiqa. Loolu yëpp tappale gi mu bëgg a dugal moo ko sabab. Te yow da ngaa jàpp ba yaa ngi fàtte ne yëf na fi zaat wa yabqa fi xilaafa ngay firi léegi. Foofu sax ngay gis ne tudd fa, tudd gu fa masaru xilaafa. Dégg nga, xilaafa la tudd, te xilaafa ak masaru xilaafa du benn. Kon ne léegi wa yabqa fi xilaafa dafa boole fannaaw ak baqaa, dégg nga, romb tur yi ak melo yi. Léegi nag, léegi xaaj na léegi xaaju juróomeel ba ci dégg-déggam moom. Asma ak sifaat boobu mu wax, léegi asma ak sifaat bi la bëgg a def sifa ci xilaaf. Bàyyi waxut sifa ismu zaat, def na asmaa wa sifaat. Yaa ngi dégg? Yow li nga wax mooy sifa ismu zaat, benn ismu, benn sifa, benn zaat. Te xismu saalisa bàyyi def na la kooku sax àggu ci zaat. Asmaa yi la romb ak sifaat yi, mais àggut zaat. Te yow li nga bëgg a dugal, yaa ngi ci bëgg a daliloo dugal sifa, ismu ak zaat. Kon xam nga li bàyyi di wax ak li nga wax bokkul, parce que bàyyi zaat bi nga dugal, bàyyi na ne kooku romb na asmaa yi, sifaat yi, waaye àggu ci zaat. Kon li ngay wax xamuloo ko. Dégg nga, li ngay wax xamuloo ko, sa sëriñ bi xamu ko. Kon su ko defee mu del, mu bëgg a jël waxu baay bi na tabax ci neen, gëmloo faydu bi yëpp ne leen bàyyi dafa wax ne kon waa ji rombut naas yi, rombut mahdi yu, rombut insi yi, kon mooy àggut ci seen waa ji. Kon seen waa ji mooy terminus la bëgg a wax rek. Seen waa ji mooy terminus. Taale baay yëpp, njabootu baay ñëpp ci moom nañu wàcc. Ndax wàcc waay bu kër gu tilim, kër gu tilim, ndax dëkk bu tilim, dëkk bu bëri mbalit. Koo xam ne lépp dara wéru si nga ne ñëpp fa la ñu war a wàcc. Jóge xanaa mooy jógee ci lan, jógee mina nuuri ila zulumaat. Xam nga mina zulumaat ila nuuri ca lañ ne woon, léegi xanaa mina nuuri ila zulumaat ci lañ jëm. Kon su ko defee mu ne xismu saali, xismu rabia bi mooy soobum jasmu ak fanaa baqaam ci zaat. Léegi nag dafa bugg a xaaj, dafa bëgg a jël zaat. Daa ngi te xam nga zaat bi boo seetee, da nga cay jeex nga def baqaaw ci xilaafa. Dégg nga, léegi dafa bëgg a def zaat mu def ko waayam ji. Loolu la bëgg. Léegi nag comme da ko bëgg a def waayam ji nag, te xamul ne yef na fi zaat la ñoo yëpp fi xilaafa. Léegi dafay tourner affaire bi, def xilaafa ca gannaaw zaat, def waayam ji zaat, def bàyyi mësaru zaat. Xam nga bàyyi lañ defoon zaat ñoom, mais fu mu leen arrangé wu dañuy dindi bàyyi ne ko doo zaat. Léegi suñu waa ji mooy nekk zaat. Comprendre ma de? Ndax yarji'u ila zaat bi mu gis ci benn lettre moo tax mu bugg koo jëlee ci bàyyi jox ko waa ji. Moo tax waay gars yi gëmuñ dara, lu leen arrangé rek la ñuy jël. Fu ñu jëlee, fu ñu tuddee bàyyi zaat daf leen fa arrangé. Fu leen fa arrangé wu ñu tudd ko zaat. Te léegi nag mësaru zaat bi ñu dégg moo tax ñuy jël bàyyi di ko tuddee zaat. Ñoom ñëpp zaat lañ, Yàlla zaat la, yonentu zaat la, Cheikh Tidiane zaat la, Cheikh Ibrahim zaat la. Soo déggoon min sawaati zaati, doo jël zaat. Fu ñu ko waxee rek nga xalaat bàyyi, wala fu ñu ko waxee nga xalaat Yàlla. Loolu ñàkk fatu la ak ummaat bi ngeen dox tuddee ko Europe. Ku leen doxal ummaat bi moo juum, déggut ko. Kon soo déggee ñu naan am nañ ummaat bi, xam nañ ko, ku la ko xamal? Xam nga ne soo ko xamee woon ci man, ummaat yi yëpp di ngeen ko gëm ba koy déroulé di ko campagne am. Kon muqaddam yi bokkuñ, kan moo ko xamal moom na ko wax. Kon su ko defee loolu tam ñu bàyyi ko xel. Léegi nag zaat boobu mooy sëriñ bi, Yàlla njaay. Léegi nag mu bugg a dooleel loolu, mu ne Baye Niass nee na sëriñ bi la bëgg a jëriñ. Mooy dafay bëre ba nga jeex ci Yàlla, mu bëre ba nga jeex ci yonent, mu bëre ba nga jeex sëriñ bi. Mu ne sëriñ moom moo wàccee waxu Baye wàcce yaam, ndax gaa yi muqaddam yi nañ ko def. Mu ne leen déedéet, Cheikh Tidiane la. Loolu kay du sëriñam, neel ci yow si sa sëriñ nga ko déggee, waaye ñun kay dégguñ ko sa sëriñ. Dégg nga, loolu nit ñi romb nañ foofu sax, parce que da ngay jeex ci sëriñ bi, sëriñ bi muqaddam bi kenn du jeex ci moom, du àq. Loolu kay du loolu jaru campagne. Léegi nag bàyyi mu ne soo jeexee ci yii nag, dégg nga, da nga dox ci ay xaybiyaat. Mu ne xaybiyaat yooyu yan la? Kon li mu bëgg a def xaybiyaat yooyu mooy naas yu mahdi insi yi. Su ko defee bu ñu la jës waate nga dellu ci zaat. Même bu neewoon loolu ay xaybiyaat la, ki nga ne mooy mahdi yu du mahdi yu, ki nga ne mooy insi yu du insi yu, kon jeexala goo xaybiyaat yi bañ lay jës bu nga dellu ci sa waa ji. Te sa waa ji moom mahdi moom juñu nañ ko, Iisaa juñu nañ ko, waaye sa waa ji fu ñu ko juñu? Kon su ko defee dangay gis ne foofu tappale moo fa ne, moo tax muy insta fa saa yi boobu yarji'u ila zaati. Lan mooy dalil na sa waa ji mooy zaat? Yow zaat ci ummaat bi fan la nekkee sa waa ji? Ci nubu wilaaya xilaafa fan nga doxee ne zaat mooy sa waa ji? Zaat kay nafsul kan mi la, nafsu xilaafa ngeen ko jox. Nafsu xilaafa kay xilaafa ko ëmb, te xilaafa yéen moom ngeen def zaat. Kon da ngay gis ne tappale gu rëy la. Ba mu yeggee foofu na ba yàgg ne moo ca nekk nag, sëriñ bi laaj micro bi na ko jottali ma lii ma bëgg a wax. Laa yamataale bàyyi, xanaa Yàlla nekkul fépp. Waaye ñu tontu la, Yàllaa ngi fépp.
Yaa ngi dégg ñu tontu la Yàllaa ngi fépp waaye Yàlla du lépp. Yàlla moo fekk bépp mbindeef, kon fu mbindeef ne Yàllaa ngi ko waaye Yàlla du lépp. Waaye ne maa tuwal façon wàccu laa. Léegi nag li mu bëgg mooy nee na waa ji firil ko ru'yatu rabbi alam bi daar yi, dégg nga, masjida al husna wa rabbuka am nawu, nga xam ne alquran wax na ko, mu ne Baay Ñas moo utal Yàlla kër. Foofu jum-jum bu rëy la. Baay utalu Yàlla kër de, Yàlla moo utal boppam kër. Yàlla moo wax ca alquran li lazina ahsanu husna wa siyaada. Yàlla moo wax ca alquran inna lil muttaqina fi jannaati wa fi maqaadi sidqin. Yonentu wax ne innakum lan taraw sa tarawna rabbakum, bu ngeen demee àjjana dañuy gis Yàlla. Kon loolu du Bàyyi moo ko utal Yàlla. Loolu it maanaam manque de communication ak manque sëriñ la. Boo nekkoon sama wet may nekk sa sëriñ, dama naa la déedéet, Bàyyi utalu Yàlla kër de. Continuer waxtaan bi. Mais nag amoo sëriñ bu la gàggante ndax yaa ko tane. Boo àndee sëriñ boo tane moom, boo yàqee du ko xam. Li gën a bon mooy déglu sa taalibe bi muy tëri di jàngale daara, déglu sa taalibe muy tëri xula laaw te yow mokkaloo xula laaw, bu gegee noo koy xamee? Ah, xam nga lii métti na. Ah, yow gis nga man lii may gàgganti yëpp, kooku bu toogoon bu taxawoon sama wet di waxtaan, wax bu mu wax ma ne ko déedéet du noonu, parce que taalibe buy waxtaan ci kanam sëriñam mu ngi tëri, wala bu paree sang ne ko da ngaa jum fi, da ngaa jum fi, lii bu leen ko dugal lu mu tene. Léegi nag mu kon erreur bu njëkk mooy bàyyi. Léegi nag gis Yàlla ci këram. Léegi nag moom la bëgg a xam nga ñoom firi leen nañ ko seen waa ji ne moom mooy këram, mooy kër Yàlla. Baabu maftu yata fatahu, buntam ubbeeku na, moo tax tëjuwul. Muqaddam yi ñooy tëju waaye moom tëjuwul. Loolu liggéey nañ ci lu yaatu nag. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla liggéey mars business boo xam ne doxoon na trop ay jamono. Dégg nga, baabu yata fatahu. Waaye nag problème ci boppam mooy gis Yàlla ci këram bi bàyyi di wax du ci aalamu dunya, ci àllaaxira la. War ru'yatu rabbi alam bi daarit, gis borom mbindee fi ci këram, te yow la bàyyi wax, te yow sa waa ji bindul mbindee fi, du suñ borom ñun. Waaye nag moom comprendre rabbil alamina, rabbul alamina moom la comprendre. Gis borom aalami, borom mbindee fi, yaa ngi dégg, moom loolu comprendre ko. Dégg nga wax bi de, foofu la problème bi njëkk nekk. Te wax ji àllaaxira lay junj, junjuwut àddina. Te sa waa ji këram Cambérène gii la nekk, du dëgg, nekk ci kër goo xam ne sax moomu ko, dañ koo luyee, kon du këram. Ah, bu doon Yàlla yi du këram, bu doon xalifa Yàlla yi du këram. Léegi nag su ko defee mu ne moom lay firi Yàlla moomam penk moomam xarf, waaye foo jublu Yàlla nga fa. Yaa ngi dégg wax bi de. Kon su ko defee Baay wax na ne Yàlla am na kër. Yaa ngi dégg, Yàlla am na kër ci biir Baay. Loolu Baay waxu ko, Alxuraan waxu ko, sunna waxu ko, Cheikh Tidiane waxu ko, Baay waxu ko. Mu indi nag loo xam ne moom la leen bëgg a dóoree. Baay wax ne Yàlla moo feeñ, Yàllaa ngi fépp, waaye Yàlla moo feeñ ci garab gi, moo feeñ ci xar wi, moo feeñ ci nag wi, moo feeñ ci man nii. Mais Baay waxut Yàlla, yaay wax ne Yàllaa ngi fépp, wér na. Kon Yàllaa ngi fépp, waaye Baay waxu ne Yàlla am na barab walis barab fii ci kaw suuf. Muy benn lay sa xurbal. Te boo demee Cambérène am nga xurbal makaan. Xalifa Yàlla moo am barab, mais Yàlla amul barab. Yàlla nag mu ngi fépp, waaye gën naa feeñ barab ci barab. Bokkuta nag am na kër. Seetlu nga wax bi de. Gis xalifa Yàlla bi tamit taxul nga gis Yàlla. Ndax am yi ci koñ bi ñu ngi koy gis te gisuñu Yàlla. Ñi ngi ñëw këram di ko seeti ay am, gis ko te gisuñu Yàlla. Kon su boobaa Yàlla waxut, bàyyi li mu wax mooy gis Yàlla ci këram, loolu dafa leer. Kii nag gis xalifa Yàlla gàlla gën faa feeñ, du moom boo ko gisee gis nga Yàlla, waaye mooy boo ko gisee moom mën na laa wan Yàlla, te boo gisee garab gi moom mënu laa sóob ci Yàlla. Te loolu dalil bu leer la. Fafiru ilallah, daw leen jëm ci Yàlla, mooy daw dem ci caméra. Pourquoi? Parce que moom boo demee ci Yàlla mu yóbbu la ci Yàlla, boo demee ci caméra mu yóbbu la ci Yàlla. Lu koy daliloo mooy inni lakum minhu. Looloo tax ñu ne daw jëm ci Yàlla mooy dem jëm ci caméra. Caméra si du Yàlla, waaye am na kër. Waaye boo demee këram mu defal la ci Yàlla loo xam ne garab ga du ko def, xar ma du ko def, mbaam ma du ko def. Kon loolu mu ko doon layee ne sëriñam moo ne ko waxal te moom mënul wax, su waxee dañ ko waxloo, comme ni nga ko rëddee noonu ba mu neex, ñu ngi ci kontaan. Waaye nag dëgg-dëgg bu fekkee ruu xuti maaka moom fii moom ruu seytaane maaka la ñuy wax, du ruu xuti moo ànd ak yow, waaye ruu seytaane moo ànd ak yow, parce que li nga fi wax dara baaxu ci, li nga ci wax dara baaxu ci. Kon aaya ji àllaaxira lay wax, gis Yàlla ci këram. Aaya ji loolu la wax. Kon li mu bëgg a wax mooy Yàlla mu laajte Yàlla fu mu gën a feeñ, ñu ne ko ci kër fii, kër gi. Yonent fu mu gën a feeñ, ñu ne ko ci kër gi. Loolu da yàgg ci dara, waaye ru'yatu rabbil alamin lañ la doon firiloo. Dégg nga wax bi de, Cheikh Tidiane fu mu gën a feeñ, ñu ne ko ci kër gi. Léegi nag ko foofu dañ fay taxaw. Léegi ban Yàlla moo feeñ ca kër googu? Ban Yàlla moo gën a feeñ foofu sa kër googu?
Yàlla bu am sant, am ndey ak baay, xërëm xërëm moo fa gën a feeñ. Ban yonentu moo fa gën a feeñ? Asamaan mooy xatu Muhammadee, foofu tamit xërëm la. Ban Cheikh Tidiane moo fa gën a feeñ? Xërëm. Suuf. Ban baay moo fa gën a feeñ? Xërëm. Kon baay bi Yàlla bi muy wax moo gën a feeñ barab ci barab, bokk te yéen li ngeen di wax. Asamaan ci moom dafa am barab bu mu ne, suuf dafa am barab bu mu ne, jaww ji dafa am barab bu mu ne, kawnu bi dafa am fu mu nekk. Dégg nga wax bi de? Kon nag su ko defee Yàlla gënt feeñu foofu sax, parce que Yàlla jël leen di wan foofu du Yàlla. Kon Yàlla feeñu fa, yonentu feeñu fa, Cheikh Tidiane feeñu fa, Cheikh Ibrahim feeñu fa. Mokkal waxu bàyyi nag ak alquran ak addis taxul nag nga mën ñoo wax wan borom alquran, borom addis, borom waxi Cheikh Tidiane yi, waaye tamit borom wax yi ci bàyyi taxul nga mën nañu ko wan. Kon su ko defee foofu kër xalifa Yàlla la, kër xalifa Yàlla bokk te kër Yàlla. Dem ci xalifa Yàlla nag, boo ko demee moom mu jël yóbbule ci Yàlla. Inni lakum, inni yetu boobu ak minhu googu ca la tafsir ba di tënku. Moo tax booy dem ci Yàlla demal ci moom, ndax boo demee ci moom mu yóbbule ci Yàlla. Kon moom mooy sa buntu ci Yàlla, boo ñëwee ci moom mën a jaar ci moom pour dem ci Yàlla. Kon waxuñ la ci mooy Yàlla. Bàyyi waxu tamit ci kër xalifa Yàlla, waaye ci kër borom mbindeef yi. Dégg naa muy wax ne wàccamaa fi masari xilaafa, kon bàyyi mooy borom mbindeef yi. Dégg nga, bàyyi du borom aalam yi de, ñaari aalam yi ñoo dajee ci aalamam, waaye bàyyi waxuñ la bàyyi moom moom ñaari aalam yi. Foofu tamit gag-gag la. Waaw, ñaari aalam yee dajee nañ ci aalam bii, waaye waxu la yonentu moomatu ko, Cheikh Tidiane moomatu ko, bàyyee ko moom, loolu waxuñ la ko. Dégg nga, kon aaya bi dafay wax ci àllaaxira buñ duggee aljana, foofu tamit gag nga ci gag yu bëri. Dégg nga, kon buñ duggee aljana, wax na ne rabbi alamina, soo ragalee, soo fekkee ku ragal nga waxal ne bàyyi mooy borom moom mooy Yàlla, soo ragalee Yàlla. Mu ne waaye soo ragalul Yàlla, waxal ne bàyyi mooy borom mbindeef yi, ndax wax gi misi wax ne wàccamaa. Dégg nga, kon looy tànn, ragal Yàlla bi wala ñàkk ragal Yàlla bi, lan nga ci tànn? Ah, beneen bi li Bisri wax, Bisri waxul bàyyi moom moom ñaar aalamu ne aalamu suuf, dañ ne ñaari aalam yi ñu ngi dajee ci aalamu bàyyi. Kon tamit yow déggoo waxu Misri bi. Moo tax kon bi daari ca këram, mu ne lim ci nam mooy ca naasur xilaaf, naasur xilaafa, xilaafaa ko ëmb. Yaa ngi dégg? Kon bu fekkoon kër mooy am foofu kay da ngay def xilaafa muy kër gi, naasur nekk néeg ci biir kër gi, wala nga def ko saas ba. Kon xam nga tappale gi daa bëri ak bëri tappale gi. Mu ne loolu mooy ndollal ci ajara, mooy ndollal ci xam Yàlla. Dangaa juum, xam nga ajana gën a mbindeef la, da nga cay dugg soo gis xàqu. Waaye ajana gii muy maarifatu, da nga cay dugg, du Yàlla du laal laal ndollal nga gis Yàlla. Boo duggee ci ajana gi rek gis nga Yàlla. Aarif moom gis na Yàlla, laalu laa laajul moom après maarifa muy gis Yàlla, ndax affaire yi ci maarifa la yem. Kon aaya ji dafay tegtale ne ajana ndollal am na fa. Ajana na xalqu la, am na ay xéwal yu fa nekk yoo xam ne ay mbindeef lañ, waaye ndollal ca ajana mooy gis xàqu bi ca biir ca xalqu ba, loolu mooy ndollal ca ajana. Waaye bu dee nag maarifatu, dañuy gis ci biir maarifatu Yàlla, duñ génn maarifatu pour gis Yàlla. Kon loolu su ko defee muy feebar boo xam ne kon gannaaw bu ñu jógee ajana dañ gis Yàlla, am ndoolal gis Yàlla ci ajana. Alayhi salaatu wa salaamu takun lana al xusna wa baadu mazid. Kon gannaaw bu ñu duggee ajana bay bànneexu, Yàlla danañu won boppam. Waaye bu dee ci maarifa nag, buñ duggee ci maarifa dañuy gis Yàlla, laajuñ gannaaw maarifa. Kon loolu tappale la. Aaya ji waxut, dafa bokk ci aaya yi nga xam ne dafay jàngale waadu, mooy dëxal yi Yàlla dëxal jaam bi ëllëg àllaaxira. Boo demee ci faatee da nga gis neuf fànn xam-xam moo ne ci alquran, aaya yi nga xam ne dafay tegtal ëllëg àllaaxira, li la si ne ahsanu husna wa nga xam ne waxdu la ci ñi nga xamee ne dégg nga rafetal nañ seen jaamu Yàlla, ñu faye leen ëllëg àllaaxira ajana, faye leen ndollal ñu gis Yàlla. Kon aaya ji aaya ak àllaaxira du aaya ak xaqiqa, waaye aaya ak waxdu la. Moom xàmmewu nag aaya waxdu yi ak bayti waxdu yi, xàmmewu ci dara. Moom daal day dóor mu daanu rek, day mbëkk mu jàll rek. Ñaanuñ ci Yàlla musal. Kon su ko defee ru'yatullahi fi naasati xilaafa kaana masidan fi maarifa, comme niñ ko waxee. Dégg nga, loolu wérut. Dégg nga, xilaafa moom, dégg nga, maarifa ci boppam, dégg nga, ma nga ca gannaaw xilaafa. Maarifa ma nga ca gannaaw xilaafa, ndax dégg nga, ndax xilaafa ci boppam xadara xaq la, da nga fay jeex dem ci naasut woo bi kursialim, fa ngay fekk xam-xam, fa ngay fekk maarif. Bàyyi ne xalas mi ne israk wa sakka wala wana ilaa jinnatin irfani xurran muqanna, foofu ngay nekk, Yàlla ne fi nga nekk aarif, mais ci xadara xilaaf moom da nga fay jeex. Kon loolu genn gàgg-gàgg la bu rëy boo xam ne ma nga sa ñoom. Léegi nag mu ngi bëgg a def kër ga naasutu xilaafa, dégg nga, dafay juum. Mu inna maqaama nafsu kan mi wa cheikhul akbar ilaa jami ma taqaddama, moom mooy sëriñ bu gën a mag ci mboolem sëriñ yi ko jiitu. Kon mooy seen sëriñ bi moo gën a mag baay, moo gën a mag yenentu, moo gën a mag Seexu Tijaan.
Lii moom reetaan na, reetaan lu na. Lii moom dëgg-dëgg reetaan lu la. Ndax moom Baay daa mat, matut. Yonentu daa mat, matut. Cheikh Tidiane daa mat, matut. Baay daa xam Alquran ak sunna, moom xamu ko. Baay daa yu Cheikh Tidiane da ko xam, xamu ko. Yonentu bi moom ci yow moom la wàcc, xamu ko. Maanaam Baay daa rafet, rafetut. Baay mos a weddi Yàlla, mos a weddi yonentu, mos a weddi Cheikh Tidiane. Moom ne weddi woon na Yàlla, weddi woon na yonentu, weddi woon na Cheikh Tidiane, weddi woon na Baay. Am na ab temps gumba la, gisul yonentu, gisul Cheikh Tidiane, gisul Baay, nekk xam lu mat 40 ans. Waaw, Baay kii sëriñ bi moo war a mag ñële. Ah, seet leen rek. Ah, kon waa fayda bi nañ jóg, ku wax ci Baay dara ngeen jóg. Xanaa yéen amu leen dégg, daa déggu leen li waa ji di wax. Kon su ko defee bu nafsul kan mu nekkee sëriñ bu gën a mag moom du yow, nañ seeti kan la waaye du yow. Kon su ko defee nee na kat mu sëriñam daa wax ne daa ñëw fekk gaa yi def Cheikh Tidiane kan mu, mooy ne waa danaa ci ànd ak yéen, waaye nag kan mu du Cheikh Tidiane la waaye ca fan. Parce que comme dafa dégg gaatu kan mu muy nëbbu, xel ma dem ci baatin. Xam nga ne lii ñàkk xam Yàlla dëgg la, maanaam affaire xel dëgg moom ci lay utiliser rek. Parce que comme kan mu nëbbu lay def rek mu def ko baatin, kon Cheikh Tidiane moom mooy kan mu waaye fan mooy ca baatin wilaaya ca bàyyi. Moom noonu la ko réglé moom. Yaa ngi dégg wax bi de, moom noonu la ko réglé. Léegi nag su ko defee mu ne dégg nga bulitu bibil kat mi laakin katamtuhu fa xaya xaya jama bi hakaza yafalu katmu. Nga xam ne misi nee na nattu nañ ko mu bëgg kat mu, waaye mu nëbb ko rek. Dégg nga ba wax ja jeex, mu nga gis ne kon misi dafa nëbb affaire bi. Moom mu ne taalibe waru leen nëbbu nag seen bëgg ngeen bëgg sëriñ bi. Kon lu muy indee baytu misri, baytu misri bi moom bàyyi misi daa nëbbu. Kon nëbbu gi lan la? Parce que misi nëbbutoon gëm gi mu gëm bàyyi, loolu ñëpp xam nañ ko. Kon bu waxee nëbbu gi lan la ak ban kat mu la, bu fekkee ne yow benn kan mu rek nga xam mooy kan mi bi ngay dégg, kon yow li nga xam bëriwul, nga xamu kan mi ëpp na loolu. Kon su ko defee loolu tamit ñu bàyyi ko xel. Léegi nag kon su ko defee mu ne sëriñam moo wax ne bàyyi mooy kan mu, ndax ci baatin wilaaya la. Misi nee na bibil kan mu, kooku dafay nekk loo xam ne gàggag la. Sëriñam nag waxam kenn du ci dóor sa doom, wax dëgg fa Yàlla. Man de du ma ci dóor sama doom, te xam naa ne yii nit duñ ci dóor seen doom, xam naa ne waa pays bi duñ ci dóor seen doom. Kon su ko defee wax dëgg fa Yàlla moom waa ji jàmbaar la, waaye nag ak a neexoon mu téye dëgg. Borom xam-xam dañu wax ne ayu lisaanin ma sidqin xayrun min fasaati ma al baatil. Maa làmmañ bu lott ba mën a mënta génnee xam-xam bi te fekk borom ne ci dëgg moo gën nga fasaa lool te day campagnal neen. Wax ji day rafet, ni nga koy génnee day rafet, waaye li ngay samp dara baaxu ci. Kon su ko defee loolu muskila bu mag la, ñu ngi taxawal foofu. Incha allah danañ ko gën a yaatal ci yeneen i jotaay. Incha allah bu ko seetaanee, incha allah ragal naa dina ñëw. Ñun tamit ñu gën a ubbi porte yi, gën a leeral, dana ñëw tarxiisaat, ñu yëkkati ko may ko loxo. Yal na Yàlla dimbali zaahir ak ci baatin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.